Waaw, mbokk yi ñuy seetaan ci Makarimal Akhlaq TV, ba tey rek ñu nekk ci waajtaayu màggal Kazu Rajab. Ñu daal di toog fii nag ci saalu Soxna Faat Bintu bu Sëriñ Abdou Karim Mbacke, waaye nag daal di toog ak suñu papa Sëriñ Fallou Diatara, moom mi nga xam ne moom mooy porte parole bu Sëriñ Abdou Karim Mbacke. Ñu koy nuyu moom it, di ko ziar, di ko wax mu nuyoo ñi nga xam ne rek ñooy mbokk yi seetaan Makarimal Akhlaq TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ngeen ñiy seetaan Makarimal Akhlaq TV fii ci kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fàllu, ci saalu Soxna Faat Bintou Pouye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf papa. Muy mel ni nag suñ la fekkee fii ci salle bi, warul jaaxal ñi nga xam ne ñooy seetaan, ndax suñ ne porte parole bu Sëriñ Abdou Karim Mbacke rek, yoon la mu nekk fi. Waaye nag ku wax waajtaayu Kazu Rajab, daal di wax nag liggéey bu bari. Ñu bëggoon xam rek waajtaay bi fu mu toll ak lan nga ñu mën a wax ci liggéey boobu.
Ah, Kazu Rajab day ñu ngi ci waajtaay wi. Sëriñ baa ngi koy waaj waajin wu yéeme. Sëñ bi nag waajaay mi ngi tege ci buñ demee ba Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy kilifa gi laaj na ndigal Sëriñ Muntaxa ba mu jox ko ko, ba def déclaration na ñëpp mën nañoo waajal Kazu Rajab, ba ñëpp xam ne léegi sëriñ bi joxe ndigal. Bu déggee déclaration yi nag lay tàmbalee wàcc. Kon nag na ngeen xam ne daal mi ngi ci wàccaay wi, nit ñaa ngi daje, nit ñaa ngi ñëw di teral si bis bi, di ànd ak ñoom ci ànd ak sëriñ bi ci bis bi. Lu ci war lépp ñu ngi koy def, ndax bis bi weesuwul lu may sikkar, jàng alxuraan, bernde. Te loolu nit ñi xam nañ ne seen digg ak Sëriñ Fallu, luñ ci def rek Sëriñ Fallu yooyu na ci ñoom lu ëpp loolu.
Na mooy papa, ñu daal di lay wax ban ndénkaane ngay am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene jóge seen kër yi daal di ñëw màggal si.
Ndénkaane bi du leen lu may bis bi ñu téye ko rek, xam ne bis nit da koy man, te bis nag boo xam ne Sëriñ Fallu luñ koy defal laaj na yar, laaj na teggin, laaj na xam-xam, laaj na it nit ki xam li muy wut si lan la. Ndax bis boo xam ne boo ci ñëwee nga ne lim làmboo kenn xamu nu mu toll. Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ni saarat liyal ayaamu wa shuhuru kal asqaasi bi fadli man yamunu ala man yasaaw bil ixtisaasi. Sëriñ Tuubaa nee na bis yi ak weer yi Yàlla daf ma jagleel ñu mel ni ci man ay jëmmu. Ginnaaw bis yi dañoo mel Sëriñ Tuubaa ay jëmmu, kon dañ koy liggéeyal. Dañoo wax ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu ngi nettali ne sëñ Murtala mas naa jaar ci moom, mel ni day tukki, waaye xam naa bis àllarba la woon. Sëñ Murtala jékki-jékki daal ne daa mel ne àllarba ji da tey nangam bëgg a fomm daal. Sëñ Cheikh ne ko demal, bis yi sa waajur lebal na leen loo xam ne mënuñ ko koo fay. Xam nga bu dëppoo naa wax ji ma wax léegi, kon ku ciy ñëw war ngaa téye sa xol, defar ko bu baax a baax, xam ne bis la boo xam ne lu ne mën nga ko ci amee ci ay tawféex. Waaye nag niñ koy taataanee mooy yar, teggin, sàmmonteeg lislaam, defaru gi lislaam soxla. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te bu ñëwee nag fexe ba xol yi ànd. Mbooloo nag mën naa am te fekk booloowuñ, tax si boppam jàmmeen xuloo bam sàtte. Yàlla da ko wax, nee na am na ñoo xam da nga leen jort nu leen mbooloo, fekk ñoom dañoo tàqali ko. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf, jërëjëf.